Ne tey dem saisir nañu woon ñi nga xamante ñoom ñooy rek les sept sages, mooy Conseil constitutionnel, ngir ñu mën a xool ana naka la ñuy lijjantee boobu lay problème. Moo tax nag saa ki nga xamante ni moom mooy sept sages yooyu, Conseil constitutionnel jébbal na ab lettre ki nga xamante ni moom mooy le président de la République du Sénégal ngir rek mu daal di wax avis am. Kon donc nag mën nañ jàpp ne Bassirou Diomaye Faye jamono ji ba ñee waxtaanee seen biir ak ki nga xamante ni moom mooy rek Amadou Mame Diop, daal di nañ koy jébbal li nga xamante ni moom mooy benn conclusion ci seen waxtaan ngir mu joxe avis am, ngir ñu mën a xool ana naka la ñuy ute solution ngir kii di premier ministre Ousmane Sonko mun a def déclaration de patrimoine am, de déclaration de politique générale, ngir rek réew mi gën a mën a avancer, ñu mën a doxal, parce que loolu c'est une obligation ci réew.
Waaw, loolu de léegi nag xam naa mi ngi ci loxoy njiitu réew mi. Léegi moom xam na luñ ko wax. Xam nga foofu la wuutee ak Macky Sall.
Ay bay tooñ.
Ah déet, tëñax tëñax yi def li mu def ba pare.
Déet waay.
Conseil constitutionnel doo ko wax. Xam nga Macky Sall daa def li mu def ba pare, xëy dàq élection yi. Wala mu xëy def leem def ba pare, conseil constitutionnel. Kii nag laata muy def lay laaj conseil constitutionnel. Gis nga différence fi mu nekk. Loolu di lu am solo. Beneen bi mooy DPG.
DPG.
DPG. Premier ministre, man dama ci wax lu leer. Ñu njëkk a ñëw rek ci bu fekkoon lépp normal na. Amul lu ñu amul faux buñ fa teg, falsifié document kii bi nu mu tudd, règlement intérieur bi ak yooyu du ci am ak yooyu lépp normal. Ci boppam bu boobaa premier ministre sax am na droit toog au delà de 3 mois. Xam nga lu tax? Constitution moo sut lépp. Article 55. Règlement intérieur mënul supérieur constitution ba di ko teg ci kaw. Beneen bi mooy l'exécutif ma nga na le règlement intérieur, c'est à intérieur de l'hémicycle. Député ya ko teg la dal seen kaw, ñoom la tënk. Su fa premier ministre demee ba dugg nag, la leen di war war ko. Waaye feeg duggagut waragu ko. Li ma ci jubloo wax mooy constitution bi bii nga xam ne kii moo ne moo ci nekk, nu mu tuddati, déclaration ginnaaw premier ministre bu defee, buñ ko tabbee ba pare, am na 3 mois pour def déclaration politique générale. Ñu def ko suñ constitution bi. Ci France mi ñu ko jëlee. 73 la ko tàmbali, 1973 ñu jëlee ko, te ñoom ba léegi nekkul seen constitution. Mais comme ñun def nañ ko suñ constitution, mooy premier ministre na ko def, mais constitution bi àppalu ko. Mais par contre dañu dem ci règlement intérieur ensemble def ko ci. Kon loolu tënkul premier ministre. Mën na koo def par élégance wala par ni noo la neex nga wax, mais loolu tënk ko par rapport ak tey suñu demoon tey ba ci, xam nga tey bu dara lëntee ñi ngi nii date bi, est-ce que ensemble 2 at lañ ko war a tas après? Su boo ko bëggee tas, mais est-ce que bi ñu jour élection bi la, wala est-ce que après proclamation définitive, wala bi nga xam ne moom la cour d'appel saxal, fa lañ ko war a defee, wala bi député yi bi ñu installé député yi? Xam nga foofu kon léegi problème mu constitutionnalité mi ngi taxaw. Kon loolu avis conseil constitutionnel la ñuy laaj. Moo tax président Diomaye laajte. Gis nga foofu. Kon loolu constitution bi la soxal. Waaye léegi loo xam ne tey soxalul constitution bi ak règlement intérieur, bis bu ñu demoon ba am problème, bu ñu yeggee ci conseil constitutionnel, conseil constitutionnel bu ko premier ministre bëgg te def, wala toog ba 6 mois it, moom lay jox dëgg. Léegi nag mu amaat leneen lu ci am, mooy ñu jële fi premier ministre, dindiwaale mboolem loolu, indiwaat ko te boolewuñ ko. Ba indiwaale wuñu yamu àndal. Mamadou Lamine Diallo taxaw wax leen ko, faale wuñ ko. Guy Marius Sagna wax ko Amadou Ba, faale wuñ ko. Ñu yegg si loolu leen dal. Man nag du ma fekk Yàlla suturaal ma. Yàlla bu la naree suturaal, bu la naree taal, say noonu lay def mat xambe la ko. Suñ borom dimbale ñun avant lii di changé, ñoom ñoo wax ba yeew seen bopp. Ñoom ñi nga xam ne Yàlla àndul woon ak ñoom ci seen projet bi. Ya ñu yeew seen bopp. Yàlla di gungewaale projet bi Ousmane Sonko premier ministre ak Diomaye. Buñ ci yeggee jafe-jafe yam mënoon a am, mën a jàkkaarloog ay député yu leen di ñàkkal, ñu leen di ñàkkee kersa ak di defi tappale ak yu demee noonu yëpp, mu dimbale leen ba loolu mënta nekk. Man nag Yàlla du ma suturaal ba ma yegg si fenn May dem di naan waa lu Yàlla def am na, dem di taxaw ci tali bi di xaar naan bu ma Yàlla reyul du ma dee. Bu la camion fekkee foofu.
Dootoo ko def.
Loolu moo tax comme suñ borom may na ko lii, na xaar ba 15e législature bi, loolu laa yàgg a wax. Beneen bi nag mooy premier ministre ragalul pour def déclaration politique générale. Il a ses arguments. Tappale yiñ fi def képp bu taxawee commencé leen ko beccil. Télé yi di ko couvrir, askan wi di dégg, buñ wa tuut buñ fa naree nekk daal dañuy def ay motion de censure wala nangam ak askan wi leen fay fekk di leen toog di leen xaar. Moo tax lii comme mi ngi ci loxol président Diomaye. Li ma ci xam mooy na ma ko xamee woon. La tax mu saisir leen moo leen xam ne du jalgati. Lam ca war a def day def. Après ñu ngi xaar pour dégg. Am na waaju tekki ku bëgg a tekki sama laaj bi nag.
Waaye lu mbind bari na, gis naa ko de.
Mu ne bala ba ngay seen ron gis na la, mën na laa gis. Bon, li muy ci wax, wax na sens bi. Wax na maanaam li ma wax rek la wax. Maanaam parce que ron dafa njool nangam nangam. Mais boo ko doon wax tey fi nga koy dugal foofu laay laaj. Waaw, mais tamit day àndaaleeg tontuwaale laaj bi nag.
Waaw.
La kii bi nu mu tëdd baat bi ma joxe waale, waaw.
Baat D'accord.
Muy baatu environnement.
Environnement.
Waaw.
D'accord. Yaa ngi wax tout à l'heure.
Mais jege na ma nag, jege na.
Jege na.
Waaw.
Jàmbaar la. Yaa ngi wax tout à l'heure li nga xamante ni moom mooy wàllum DPG que mu ngi ci loxoy le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, que ni avis am tey jii moom la ñuy xaar. Mais est-ce que jàpp nga ni dina proposer ki nga xamante ni moom mooy son premier ministre à ce que mu dem defi ji DPG si nu mu gën a gaaw?
Non, yaakaaruma ko, parce que bu leen saisiré pour tas ko mooy amatul sens. Loolu moom jàppatuma ko, yaakaaratuma ko. Parce que gars yi dafa am lu ñu doon jouer, xam nga gars yi dañ doon jouer te dañoo jàkkaarloog ñaar ñu leen dàq dribble foofu. Waaw, xam nga dañ doon xaar pour dem pexe yoo xam ne danañ fexe ba nga xam ne président de la République du mën a tas ensemble. Yegg premier ministre wax na leen bu ngeen defarul seen lii ñu gaawantu. Wax seen kàddu yooyu. Fexe ba nga xam ne bi ministère du budget ñëwee ñu bañoon a def débat d'orientation. Te muy lu askan wi soxla. Léegi loolu yëpp ñoom bi ñu ko defee pare lan lañ mujjee am après lépp pour lan léegi? Dinañ ci am tas seenu tas ensemble. Te mënatuñ ci dara. Bu guddee ba guddi ci benn weer a ci des ak lu ñu mën a coûter dañ koy def. Jàll ci leneen.
Mais lu li bloqué li nga xamante ne moom mooy règlement intérieur ngir Bassirou Diomaye Faye, ngir Ousmane Sonko def li nga xamante ni moom mooy rek Déclaration de politique générale am.
Déclaration.
Bu ñu fàttalikoo ki nga xamante ni moom mooy Abdou Mbow, Ayib Daffé ak Lamine Thiam, ñoom ñu nekk ay président parlementaire, ñoom ñett ñooñu dañoo amoon accord ngir daal di yëkkati bépp blocage bi nga xamante ne moom ci règlement ngir que mu mun a def ki.
Waa léegi temps bi problème mu temps la, temps bi ñu ko war a def, Timing bi ñu ko waroon a def bañ jàll ci leneen dafa weesu.
Timing bi la.
Li nga war a def boo ko defut ba ñu jàll ci leneen, yow yaa am problème, jàll nañ ci leneen mu jeex, loolu moo ci nekk. Mbir mi bi ko waa PDS déposé, lu ñu waroon a def mooy gaawantu daar daar. Waxuma sax président de la République, gis nga waa APR bu ñu mënoon a politique dëgg-dëgg, bi ñu leen waa PDS tàllale loxo, maanaam may leen occasion, xañ na PDS lañ soxoree ndam loolu. Buñ ci duglu woon seeni moromi député yooyu moo gën foofu ñu bàyyi woon bu président Diomaye def leen ko. Léegi bi ñu koy def temps bi jege na, am nañ pour tas ko. Tas ko la ñuy def, duñ leen fa may fu ñu taxawee di exprimer wu. Ñenn ñi ci jaayu xamadi, ñi ci ñàkk kersa waroon a exprimer seenu ñàkk kersa. Maanaam plaisir boobu lañ leen dul may. Voilà. Maanaam plaisir u taxaw di kall-kallee askan wi wala taxaw di kall-kallee premier ministre, plaisir boobu lañ leen mayut. Loolu mooy wax ci.
D'accord.
Lu tax ñu leen koy may? Voilà. Amatul sens.
En tout cas doy na waar, c'est vraiment compliqué. Waaye it bu ñu fàtte benn yoon que DPG bi bis bu fekkente ne def nañ ko, dina mën a tax ñu dem li nga xamante ni moom mooy suñu DOB, suñu débat budgétaire fële ci Assemblée nationale. Waaye it réew Sénégal sax laay wax sax nag ni muy doxee ak réalité yi fi nekk, mënuñoo am cohabitation parce que duñu xamuñu. Man je me dis sénégalais yi peut-être xamuñu, wala député yi ñenn ñi dañoo xamul njëriñu député.
Waaw, loolu la, loolu.
Moo tax députation tamit il faudra que ñu xool ni ñuy tabbee député yi.
Waaw, non.
Bu fekkee jar naa càmbaraat, càmbaraat.
Non, député yi kay tab Waaw, noonu yi ñuy tabbee liste yi ngay wax, député yi kay dañ leen fal. Xam nga tab Xam nga luy tabb?
Liste yi. Luy tabb?
Mooy nommé.
Nommé, waaw.
Ok, élire mooy fal.
Voilà. Diggul wolof.
Waaw, moo tax ma lay dimbal, loolu moo tax a toog.
Man moom, man damaa nangoo jàng man. Voilà, damaa nangoo jàng.
Voilà, loolu moo ci am solo te yàgg naa ko wax nit ñi, parce que bu ñu jëlul député yi ko matee rek, yóbbu fa, problème yi la ñuy am.
Parce que ay defante la ñuy am. Te normalement cohabitation waroon naa mën a am.
Waaw, non, mais ak lu mën a am rek.
Mais fi mu ne ni majorité
occasion boobu te gis nga ñoom bu ñu ko defoon cohabitation, mais bu ñu ko defoon normalement, sainement, dana leen mayaat sens askan wi ne ah, lii kat kon ñun kuñ farati bay boo ñu jox la lu yam. Léegi yow loolu amul, affaire yi changé. Xam nga yow li gën a doy waar mooy heure bi ay 2 at ci ginnaaw wala bi député yi di bi ñu nekkee ci campagne 2022 di wax que ne député yi nañ jox opposition bi, parce que même wàññi prix yi sax, xam nga jëla ko Ousmane Sonko doon wax, député yi ñoo ko man di wax. Xam nga ñoom li ñu doon wax.
Su
ngeen xam nga ñoom li ñu doon wax, su ngeen falee député opposition bi, ñoom dañuy bloquer ensemble bi. Te gis nga ko, loolu amul. Mais ñoom ci boppam, bu doon ñoom la ñuy def loolu lañ jiiñoon opposition ba fa nekkoon, mooy opposition bi fi nekkoon. Ñoom ñi nekkoon au pouvoir ñoo ne bu ngeen joxee opposition bi dañuy bloquer ensemble. Te opposition bi taxawul tey nga gis lu ñu bloquer ensemble. Ñoom ñu ñëw fii ba am ëpp doole daal bloquer ensemble. Léegi ñoom seen ay sens, ñoom ñi ngi toog ci branche ba pare di ko siyee, parce que après askan wi day xam ne ñii su ma leen joxee doole lañ, bu ma leen joxeyaatee doole lañ defaatoon fee la ñuy defaat. Ministère budget dana fa dem ñu bloqué ko, débat d'orientation budgétaire wala leneen ak leen lu ñu def ñu bloqué. Kon léegi dootuma leen wóolu. Léegi nag foofu nag askan wi ñoo ciy conscient, mooy xam ne waa APR ak mboolem ñu leen niru, buñ ci yeggatee, buñ am 15 député, lu mat groupe parlementaire waratuñ koo am ci réew.
Duñ ko am ci réew.
Maa la ko wax.
En tout cas nañ xool daal naka la ñuy defee lu ni mel it. Bu ñu fàtte ne à chaque instant élection yi mu, parce que bu ñu naree xaal tamit, bu fekkee ne dañ ko dissoudre dañuy.